Kàttan ba yéen ngeen ñàkk xeex bi nga xamante yéen a ngi koy xeex sénégalais yi, xeex bi nga xamante yéen a ngi koy xeex peuple sénégalais bi. Jéem ngeen a nag nërmeelal li nga xamante ne mooy yaakaar bi sénégalais yi am ci Ousmane Sonko. Jéem ngeen a nërmeel yaakaar bi nga xamante ne sénégalais yi am nañ ko ci projet bi nga xamante ne moom la amee. Def ngeen ko à travers menace, def ngeen ko à travers di intimider, maanaam di tiitalaate, def ngeen ko à travers guerre, waaye supporté wu leen. Gannaaw ba ngeen ko defee ci menace, ci tiitalaate, ci guerre, nit ñi ne leen déet mukk, bëgguñu seen façon faire, dañ leen fee bëggatul, supporté wu leen loolu. Parce que nit ñi dañ leen wax ne hey, li fi nekkoon won ni na bëggatuñ seen façon defin, duñu nangu li nga xamante ne moom ngeen ñu bëgg a def, parce que li ngeen bëgg a def loolu c'est dépassé. Ñun dañoo bëgg situation boo xamante ne Sénégal dafay baax. Lii la Juan Branco wax li nga xam ki nga xamante ne moom mooy procureur de la République. Moo tax Juan ne ko ci kaw loolu, man avocat ak nit koo xamante ne je suis un homme d'honneur, maanaam nit ko am lu ma gëm la, xam lan mooy am-am, xam tuuti nag ñi ñàkk naka la ñuy dund, moo tax ma ñëw fii ci Sénégal, yéen sénégalais yi ànd ak yéen, ànd ak Ousmane Sonko ngir ngeen ànd xeex bi ba lii lépp dañ, parce que lu dul dëgg du yàgg te lii du dëgg. Xam naa ne nag ñëw bi ma ñëw di nga ma jéem a arrêté, di nga ma bëgg a arrêté. Moom Juan Branco lii la wax procureur de la République. Man mi nga xamante ne avocat laa bu ñëw Sénégal ngir défendre sama client, xam naa ne di nga ma bëgg a arrêté, waaye loolu du lu bees, ndaxte arrêté nga fi ay journalistes, arrêté nga fi ay militants, arrêté nga fi ay citoyens. Parce que ni nga ko xamee nag, procureur de la République, li nga gën a ragal yow mooy ku naan la déet. Li nga gën a ragal mooy ñi nga xamante ne ñoo naan la déet, parce que xam nga ne ñii naan la déet tey, suba dinañ leen fi jële yéen ak seen façon bu bon bi ngeen nekkee. Moo waral tey lu ngeen mën di ngeen ko def ngir jàkkaarloo ñoom, a xeex ak ñoom. Waaye incha allahu rabbi ñii nee nañ déet te duñ mës a wax waaw ci seen façon doxalin. Waaye damaa ñëw wax la tey, yow procureur de la République, mën nga arrêté benn nit bu tudd Ousmane Sonko wala bu tudd Juan Branco, waaye mënuloo dara ci nit ñi nga xamante ne, waaye mënuloo dara ci nit ñi nga xamante ne tey jii nii ñi ngi jóg di xeex ak yéen ñi nga xamante ne yéenay sénégalais yi nga xamante ne da ngeen a bëgg a yàq liggéey bi nga xamante ne sénégalais yaa ngi koy def. Lii daal mooy li nga xamante ne moom Juan Branco wax na ko ki nga xamante ne moom mooy procureur de la République. Waaye nee na ko damaa ñëw Dakar pour wax la ne la dinañ nekk yéen seeni gént yu ragallu, dinañ nekk ñi leen di jaaxal, parce que yéen du ngeen ñu mucc ci seen doxalin bu bon, du ngeen ci mucc. Guddeeg bëccëg, suba ngoon dinañ jóg jàkkaarloog yéen, xeex ak yéen, parce que li ngeen def ëpp na. Am na ñoo xamante ne sonn nañ, rey ngeen leen, torturer ngeen leen, jël ngeen seen alal, xañ ngeen leen seen liberté. Loolu dafa doy, parce que nag ñun liberté la ñuy laaj te liberté la ñu bëgg, te loolu la ñuy xeex ba incha allahu rabbi nañ ko am. Crime yi nga xamante ne yéen def ngeen ko, yi nga xamante ne santaane ngeen ko, yi nga xamante ne seetaan ngeen ko, te mu dal ci kaw aw askan, daw ci kaw doomu aadama yi, crime yooyu na leen leer na dina leen topp, parce que dinañ leen ci topp. Dinañ fexe ba ñun tey ñu fexe ba crime yooyu ñu mu nekk loo xamante ne duñu ko fàtte, dina leen topp, te incha allahu rabbi dina leen topp, dina leen topp ba xeex bi jeex ak yéen, parce que moomu leen nit ñi. Ndaxte chaque fois bu ngeen rayee kenn nit, chaque fois bu ngeen rayee kenn nit, xam leen ne ci boobu jamono engagé ngeen yéen seen avenir ci loo xamante ne du mucc bu rafet, te dina leen dal, dina dal seen kaw. Yow procureur de la République ak ñëpp ñi nga xamante ñu nekk sa ginnaaw, jàpp leen ne en réalité yéen a nekk ci ay jafe-jafe, yéen a nekk ci guuta, parce que yéen a nekk ci lu dul dëgg. Waaye ñun dinañ mel ni lumière bu tàkk ngir leeral lépp loo xamante ne war na leer, àdduna bi war ko xam ci ndëngte gi nga xamante ne def ngeen ko, ñi nga xamante ne arrêté ngeen leen, ñi ngeen xamante ne rey ngeen leen. Am na ci ñenn ñoo xamante ne jàpp ngeen leen, Falla Fleur ak Pape Amadou Keita, gis nañ li ngeen xamante ne teg ngeen leen ko.
Waaye ku ngeen jàpp rek, keneen dina ñëw remplacer ñu, continuer liggéey bi ba jàkkaarloo ak yéen, te incha Allahu rabbi nu ngeen am ndam. Parce que li ñu wér te wóor mooy combat bi ñun ñoo ciy am ndam, parce que ci kaw dëgg lañ ko teg. Parce que xam nañu ne nag ni ngeen mën a réagir lenn dong la, parce que mooy seen jikko: jëf ju ñaaw, gaañ, arrêté, rey, tëj, ger. Waaye loolu yëpp du tax ngeen am ndam, parce que dinañ jàkkaarloo ak yéen. Man Juan Branco maa leen ko wax. Waaye lii yëpp nag ñun ñu ngi koy def ngir ñu am suñu liberté, am suñu justice. Parce que comme niñ koy faral di waxee, foo xamante ne justice amu fa, liberté mënu fee am. Te Sénégal justice amu fi, te Sénégalais yi xam nañu ko. Waaye monsieur le procureur de la République, ñun ragaluñu leen, te dañoo ñëw pour xamal leen na ñun ragaluñu leen. Loolu na leen leer. Bu amee ñu war a ragal, yéen la, te yéen xam ngeen ne yéen a war a ragal. Àdduna nag mi ngi leen di seetaan, àddina mi ngi leen di gis, ñëpp ngi xipp seen bët teg ko ci Sénégal. Ci jamono jii ñuy wax ak yéen, complot yi ngeen di def, li ngeen di bëgg a teg, deal bi ngeen bëgg a teg ngir jéem a xañ Ousmane Sonko projet am ak askan wi lu baax, ñëpp a ngi koy gis, ñëpp a ngi koy teg seen bët, te ñun am nañ ci ay preuve, te dinañ ci jàkkaarloo ak yéen ba du ngeen ko réussir. Waaye yéen Sénégalais, yéen lañuy waxal, na leen leer ne dinañ nekk seen wet, dinañ ànd ak yéen, dinañ ànd ak yéen ci xeex bi, parce que da ngeen a war a xeex, parce que seen ëllëg, surtout yéen ndaw ñi, seen ëllëg moo nekk en jeu. Bu dee man maa mën a jóge fële ñëw ànd ak yéen, na leen leer na wa am leen fulla ak fayda gu toll ngeen jàkkaarloog ñi xeex ak ñoom, parce que lu dul dëgg du yàgg, te li ñu nekk du dëgg. Waaye yéen ñi nga xamante ne nag yéen a nekk di xeex pour ce projet là, gën leen a taxaw, am fulla ak fayda, te xam ne bu ngeen ci xeexee mën ngeen cee am ndam, parce que loolu mooy defar am réew. Yow mi nga xamante ne yéen Sénégalais yi, samay frère la ñu tuddee, parce que nee na moom Juan li mu gëm, gëmul nit ku ñuul ak nit ku weex. Li mu gëm rek mooy képp kuy nit jub rek frère nga ci moom. Képp koo xamante yaa ngi xeex ngir sa ëllëg baax, ngir àdduna bu jub rek, moom frère nga ci moom. Moo tax mu ne Sénégalais, yéen samay frère, na leen leer ne kontaan naa bi ma yëgee ne yéen boole ngeen ma ci seen bopp. Te tey li ci gën a neex mooy dama ñëw pour wax leen ko côte à côte, nekk ak yéen, ànd ci ak yéen, rawatina yéen avocat yi nga xamante ne yéen a ma yombalal liggéey bi. Kon incha Allahu rabbi ñu continuer liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy xeex, te incha Allahu rabbi dinañ ci am ndam. Lii daal mbokk yi mooy li nga xamante ne moom la Juan Branco wax ci communiqué bi nga xamante ne génnee na ko, waaye moom la wax ci li nga xamante ne moom mooy conférence de presse bi. Bu dee jàpp nañ ko instant bii nii, nañu xam ne moom xamoon na ne dinañ ko jàpp, waaye bu dee jàppaguñ ko itam, moom jàpp na ne dinañ ko jàpp. Waaye liñ ciy jàng muy fulla ak fayda fit ji. Mbokk yi, wallahi li des 7 weer la bu baree ba bari, te ñi ñu ko séqal duñu dara, duñu sax état, parce que dañoo tiit, dañoo jàpp ne li ñu def ci toj-toj kii bu ñëwee ak ñun nit ñi bu ñu ñëwee, Sénégalais bu ñu ñëwee Sénégal dina découvrir li ñu def ci toj-toj. Moo waral ñu bëgg ñoo empêcher, bëgg ñoo xañ ñu réussir li nga xam ne ñu bëgg réussir. Moo tax ñu war a am fulla ak fayda gu toll ni lépp lu ñu def ñoom ngir jéem ñoo xañ luy defar réew mi, nañ xeex xeex bu toll noonu ngir ñoom xañ leen luy yàq réew mi, parce que réew mi ñoom liñ ci yàq dafa ëpp. Te ka nekk ca kaw, nekk ca kanam mooy Macky Sall ak njabootam ak lépp loo xamante ne mooy chaîne bi ci nekk. Réew mi li fi baax wala ñi fi baax ñoo ëpp ñi bon, ñi bon tuuti lañu, waaye ñoo yor pouvoir bi. Nañ am fullaak fayda, joxante loxo, xeex ngir defar réew mi. Moo tax jàpp gi ñu jàpp Ousmane Sonko lenn dong moo ko tax a jóg, du ñaar du ñett: tëj ko, xañ ko mu nekk candidat, dissoudre Pastef. Bu ñu ko seetaanee, wallahi suñu ëllëg dinañ ko jël bàyyi ko ak ñoom ñi nga xamante ne baaxuñ ci réew mi. Waaye bu ñu ko xeexee am ci fulla ak fayda, ñoom dañu koy ñàkk, parce que duñu dara. Pouvoir lañu yor, te pouvoir bu ñu yor ñun ñoo leen ko jox, ñun askan wi. Nekkuñu état, parce que ñun ñëpp ñooy état. Bu ñuy wax nous sommes dans un état de droit, ñoom ñoo war a respecter droit, ñoom ñoo ko war a njëkk a respecter. Respecté wuñu ko ñoom, fullaaluñ ko, faydaaluñ ko. Moo tax ñun nañu am fulla ak fayda gu mat sëkk pour xamal leen ne yéen respecté wu leen droit, waaye ñu dinañ respecté droit. Suñu wax ne le droit est dit au nom du peuple, ñoom dañuy kan mooy peuple? Xanaa du ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi xëy suba ngoon di rey Sénégalais yi, di manipuler justice. Boo waxee ñu naan la condamné nañ ko sàngam, justice wax na lii, justice wax na lii, alors que ñoom ci seen bopp ñoom ñooy symboliser justice, parce que ñoom ñooy xëy di décider li nga xamante ne lan bëgg justice wax ko. Loolu moo war a jeex ci réew mi, te loolu dong mooy li nga xamante ne moom la ñu Juan Branco bëggoon a xamal. Bu dee moom moo am ful fit gu toll ni ñëw Sénégal xeex, wàcc xeex si Te xam ne mënees na koo jàpp, rawatina ñun ñi nga xamante ne suñum réew la, rawatina ñun ñi nga xamante ne suñu askan ñoo sonn. Kon ndaw ñeek man ak sama morom, ñun ñëpp nañ am fulla ak fayda, jóg continuer xeex bi nga xamante ne moom la ñu tàmbali, incha Allahu rabbi, ba ñu libéré Ousmane Sonko ba mu nekk candidat par la force, mu gagné ci réew mi, incha Allahu rabbi, ñu defar Sénégal. Ñi nga xamante ne ñoo ko yàq nag, ñu jëlee leen fële. Lii daal mooy li nga xamante ne moom la ñu indiloon, moom lañ ne woon dinañ leen ko leeral. Gannaaw bi nga xamante ne defal nañ leen, faram fàccal nañ leen li nga xamante ne moom mooy communiqué wu ki nga xam ne mooy Juan Branco. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje incha Allah dans quelques instants su ko jaree. Saa su ne rek, bu jaree ñu waxtaan ak yéen dinañ ko def, bu jaree ñu ñëwaat leeral dinañ ko def. Waaye daal combat bi, incha Allahu rabbi, dinañ ko continuer ba suñu borom defal ñu ci ndam. Jërë ngeen jëf.